Lakale FM, xam léeg bégle mooy solo su rajo bi. Mbokki, bisimila ci seen temu xibaar. Lu ñu koy waxtaane niki tey ji moo di njàmbat li ëpp ci réewum Sénégal amee di yokk ak ñàkk soble gu metti gi ñu nemmee ko ci biir réew mi. Bokk na ci fii ci dëkk bu sell bi di Touba ak yeneen dëkk yu ko wër. Saako soble bi daan jar 6000, 7000, jamono ji mi ngi jar 10 000 di 50 000 francs. Mbokk yi, jamono ji nag njàmbat li mi ngi ëpp fii ci dëkk bu sell bi Touba. Naka noonu itam xel tey li ko waral moo di xew-xew diine yu mag yi nga xam ne dëkkmal nañ ko. Niki tey ji sax la màggalu Darou Khoudoss, ay fan yu néew moo des ci màggalu Touba gu mag gi. Jamono ji réew mi soble daal di fay yokk, naka noonu itam manqué fi lool lool lool. Li ñuy laaj nag moo di ndax bala ñoo àgg ci màggal gi saafara dana am ci mbir mi? Naka noonu itam lan moo waral jamono ji ñu ak si jafe-jafe yi di ñàkkum soble? Ñaari poñ yooyu la ñuy waxtaane ci waxtaan wi ci ànd ak Daour Diallo Diender, mi ngi ci bopp ligne bi. Daour, maa ngi lay nuyu.
Ablaye Naar, maa ngi lay fay, di nuyu waa Lakale FM yëpp ak ñi nga xam ne ñoo concentré wu ci ligne bi di la teewlu ak di la déglu. Ñu ngi leen di jaar ñoom ñëpp, incha Allah.
Jërëjëf Daour Diallo Diender, ñu bari ràññee ko itam moom mii muy yëngu ci mbayum légume, soble bokk ci, naka noonu itam di yàgg weeje wala bokk di wax ci li nga xam si ni moo nekk jafe-jafe soble bi fii ci réewum Sénégal. Daour Diallo, bu nu agsee fii tey ci ñàkkum soble, naka noonu itam yokkuteg soble, yoon la ñu waxtaan ci ak yow. Laaj bi njëkk jëm ci yow moo di ana lan nga jàpp ni moo sabab tey ñu agsi jafe-jafe yi di ñàkkum soble fii ci réewum Sénégal?
Jërëjëf Ablaye Naar, laaj nga ci naar, fekk nga naar ci goxu sow, laaj nga ma loo xam ne maîtrisé naa ko te sama liggéey la.
Macha Allah.
Soble bi, erreur bi nga xam ne bi moo am ci réew mi ba tax mu manqué, li ko waral lépp ku ne xam na ko, mooy état bi ci boppam moo ci négligé, moo ko xoolul ba tax erreur yi yëpp dalul.
Loolu nga jàpp ni mooy.
Li ma jàpp te du lu ma jàpp, jàpp mooy li nga xam ne li nga yaakaar. Lu ma xam la, muy xam-xam bu wér boo xamante ni bi moo tax soble bi manqué tey. Ba ñëw ci dëkk bu sell bi, bisu Ahmadou Bamba bi di jub si. Soble dem ay saaku 50 000 francs, erreur état mën ko romb. Ana lu tax loolu? Li ko waral mooy soble bi dañ ci waroon a concentré wu bi nga xam ne mi ngi dugg ci dëkk bi, ñu laaj nit ñi, laaj leen ba xam soble bi, yéen baykat yi, les semence bi am ngeen ko normal, yéen baykat bi am ngeen ko bi normal. Waaye lépp baykat bi moo koy liggéey ci boppam. Te jiwu soble bi nga xam ne moom leen indi ren mooy jiw woo xam ne mën na xaar, mënul toog, parce que heure bi daaw soble am na boo xam ne soble mbay la, mi ngi laata ci kër yi, am fépp foo dem fekk fa soble. Te ren li tax amul, li ko waral mooy jiwu soble li ñu jox nit ñi, ñu di ko bay, jiw woowu moo mënu woon a xaar, moo indi manquement bu métti bi ci réew mi, te Sénégal yëpp ñu dund coono yi.
Dëgg la Daour, ñu bari jàpp na itam tëjoon nañ wala bokk tëjoon nañ buntu bi fi nga xam si ni fi la importé bi doon jaar, ñu ubbi nañ ñi nga xam si ni moo di mbayum local, moo di mbay mi nga xam si ni moom lañ amale ci biir réew mi, mu di ñi nga xam si ni ñooy bor bi bay soble ci biir réew mi mën a jaay. Kon tey suñu as jafe-jafe yi, ndax ñu bari duñu jàpp ni soble si li ñu fay bay ci réew mi dafa doyut wala?
Soble bi ñuy bay ci réew mi, Ablaye Naar, doy na. Mais problème bi mooy li ma lay wax, boo tëjee mbay mi nga xam ne importance soo soble la. Léegi da ngay góorgóorlu ba ci réew mi nga xam ne comme tëj nga soble bi dootul ñëw, nga taxawu leen, dugg ci àll bi, xam ne ñoom am nañ jiw wala amuñu jiw. Mais du kenn, ministre bi ci boppam bi yor wàllu mbay mi, moom la compétent xaw a des. Ndax bu nekkoon ci terrain bi dina xam ni soble balaa tollu moment bi dina manqué, ñu teel ko préparé ëpp boto bi wala du manqué. Mais seen liggéey ci boppam la ñu deful. Sénégal li muy lekk ci soble, Sénégal attan na ko bu nu amee funu di denc soble, ñuy taxawu askan wi ba xam am nan funu bay, ba xam askan wi am nañ aw jiw wala am nu jiw. Soble bi li ko waral rupture, manquant bi li ko waral te waral ko te waral ko. Du lu ma jàpp te du lu ma yaakaar, li ma xam la te dama ko dund, moo di jiwu soble wu mën a xaar moo amul ren. Jiw yi nga xamante ni ñor jaay moo bari woon ren, loolu moo na indil accident bi ñoom ñun ñëpp.
Jàpp nga ni bala ñoo àgg ca màggal Tuba mën nañ cee wut pexe ba mu saafara, wala bokk sax lan nga jàpp ni moo ko mën a saafara daar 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 jamono ji?
Partout dans le monde, ci Sénégal mënuñu saafara soble màggalu Tuuba guddi yi ñu toll.
Dëgg la.
État bi ci boppam mooy intervenir. Soble bi ñu fexe mu importé bi nga xamante ni moo daan ñëw ci réew mi, ñu fexe mu ñëw vite fait daar daar. Ministre bi yor loolu ak président de la République, ñoom ñooy saytu loolu te ñoo ci war a def yitte. Mais bu dee wàllu baykatu zone bi, muy fii ba Fuuta, amatuñu benn pexe boppam. Ku ci ne li nga amoon yow ci koor gi doon nga déglu saako soble 1500, dégg nga ko.
Dëgg la, dëgg la.
Màggal Tuuba gi jëm ci saako soble di jar 10 000, kon xam ni am na lu xew, lu ko waral am na lu tax. Bari waaye boobu mu doon bari bay jar 1500. Mënoon naa continuer ba màggal gi di ñëw muy jar 6000 ak 7000. Mais soble bi ñu joxoon baykat yi daa mënul xaar, du soble buy toog, du soble. Am na baykat yoo xam ne ren jii nawet bi bayuñu dara seen tool yi, parce que jiw soble woowu lañu bayoon mu nëb, amatul lu mu jënd jiwu nawet. Seen tool yi boo fa demee dafa booy liggéeyunu dara. Erreur bi du ci baykat yi, ci responsabilité yi réew mi war a taxawu askan wi wala gestu njaboot gi. Erreur yi lépp ñoom la, ñoo seetaan nit ñi, ñoo ko négligé. Waaye lu nu seetaan seetaan bisu Ahmadu moom baye ba nu def ci yitte, fexe ni soble bi ñëwee daar daar, fexe na soble bi ñëwee daar daar. Loolu laa ci am yaakaar, te ministre bi ak président ñooy responsable.
Jërëjëf Daour Diallo Jandeer, macha Allah, xelam màcc lool jëm ci wàllu mbayum légume, soble itam naka noonu. Daour Diallo, sant la, gërëm la. Waaye jamono ji foofu la ci Touba, ñi ngi may jox information foofu ñuy wax pàkku soble ci marché Ocass. Jamono ji jigéen ñaa ngay xëccoo saako soble ya. Jamono ji sax yaakaar naa saako soble ña ngi ko taxawal 50 000, di 10 000, waaye nag gis ko sax moo gën a jafe. Jamono ji itam am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla leen gën a jaaxal moo di gis kilo bu nu mën a jënd di ko jëndee ba 5000 francs, jafe na leen lool. Kon ñu xam ni wax dëgg Yàlla mbir mi saafara war na ci am daar daar. Daour Diallo, sant la, gërëm la ci déglu gi, teewlu topp gi, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow.
Amiin, incha Allah. Abdoulaye Naar, ñu ngi sant di gërëm, di sant waa Touba gépp. Yàlla na saa borom teg ci loxo.
Jërëjëf.
Ba soble bi ñëw ñëpp daal ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Daour Diallo.
Aw bàyyi xel, yërëm leen te xam ne fi nga nekk mu neex, ñi la fi teg ñu ngi daj ay coona, nga fexe ñuy dund bànneex comme ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, def ko ci adduna bi yëpp ci barke Alxuraan.
Jërëjëf.
Lii, xool leen lii, xool leen ko, laa ilaha illallah, xool leen lii, xool leen lii, xool leen ko.